Bés yaa ngi wéy di ànd ak naqar ya. Sama dundu nekk lu sori loolu mbégte ya. Bés yaa ngi wéy di ànd ak metit ya. Yoon wi sore loolu ànd ak lëndëm ga. May benn doom ci yaay ñu ñàkk doole, ñàkk tax bu ñu añee duñu am sax lu ñu reere. May doom ju góor wara am fu ma ko féete, feebar yóbbu ko ndax ñàkk lu ma ko faje. Bàyyi teel a dem tax ñu dund wéetaay ga, lu dul dëj ba nekkul taxawu mbokk ya. Mu weesu ñu dëkke di jooy demam ga ndax ñàkk gis ku jàpp ci suñu loxo ya. Muy metti loolu ñuy dunde njàqare, du mbokk wala kenn ku ñu jàppale. Xiif ak mar nekk li ñu mujjee di dunde, tax ñuy taxaw ci mbedd di xaar ku saraxe. Mu ne day dëju baay meloon na ni ñàkk ñu dara, di mbokk di xarit, ñépp taxaw di jaay daraja. Ñii di jooy ngir waneem yëg-yëgu metit ya, muy ngistal ci ña xam bu baax seen melo ya. Tey maa ngi nii, weetaay nekk li may dëkkee, dee dem ba gënal ma li ma nekk di dunde. Samay waajur may yaakaar ñuy am mbégte ci wetu boroom bi leen nattu ba fa ñu mujjee.